Mbokk yi, abonné leen ci seen Info 7 TV.
Ah, tey moom sa bàjjen du la wax dara, tey xuloo du fi am. Ah, lii da ciy baax.
Tey kay du ma wax dara, yor xasiidaam yi lu may wax.
Lii lu mu?
Ah.
Ah, tey daal Ngoone daal tey moom daa xëy rek daal di gàddu xasidaam ñëw toog. Tey moom te tey dafa woor, dogul benn yoon, maa ngi koy suivre suba ba léegi.
Kii Ngoone la. Kii Ngoone.
Moom lan ma xamee woon.
Ah waaw, doomu jaambur la de.
Ah.
Moom du ma nag dara.
Moom la de.
Ah waaw, góor waay.
Ñu koy moo baax na ci.
Lii daal moom.
Nii daal boo koy def nekk xaritu ñëpp, waaye ku ne di wax coow li Ngoone Ngoone Ngoone.
Lu may neex lay doon. Lii daal boo koy def sama.
Ku baax la, jëkkëram loolu rek a koy ebbi musiba.
Ay bàyyi
Loolu muy àndal suba ak ngoon.
Yaa ngi nii keroog nga ko doon faral yow tamit.
Ah, xanaa du Mor lay wax.
Jëkkër la de.
Kumba yow.
Xanaa du Mor lay wax.
Bàjjen gën a foofu nga ne du wax ak Moor.
Jupiter lay waxal, xam nga ni.
Ah.
Xam ngeen ki may wax, bëgguma sax a tur tur bi si boppam moo daase.
Jupiter lay waxal.
Ah bàjjen, yow tamit tooñ baaxul de.
Ah, lii daal moom boo ko def moom sama xarit.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Asira.
Ah, sama doom, na nga def?
Baal ma.
Yaa ngi ci jàmm?
Booy booy, danaa la bay ma paal ma.
Bonjour.
Ça va.
Waaw, nu mu fa demee nii?
Kii xasiida la yor, xasiida.
Booy booy booy.
Sori ko.
Fii nga toog war a fee toog.
Non, baal ma, baal ma wax
Waaw, dama toog ne. Boo ñëwoon. May naa la ndigal sax, mën ngaa yëg ci kaw, yéegal fi.
Xanaa ma seytaane bi moo dugal sa bopp affaire yii nii quoi.
Du lii lay waxati, nit ku bon la. Lii lay waxati, nit ku bon la. Yow xasiida nit dina ko yor nga naan kan mooy dugal lan si sa Du lii lay waxati.
Mais waxuma yow waaw. Waxuma yow. Bàjjen, waxuma yow.
Ay commencé yow keroog.
Dinaa commencé kay, kii man mënuma koo bàyyee.
Yow billaay Kumba yow. Ah man Kumba yow da ngay wet di ku la di
Dégg ngeen Kumba may leen saa.
Fii daal kenn mënu fee dégg. Ah Zipi, temps yii damaa changé ndax xam nga ne ci weeru koor lañ nekk, te weeru koor moom buñ ci duggee moom jikko yi dañ ko war a changé, defaraat ko.
Day changé mel ni yow sax.
Mais Ngoné, yow tamit si mujjee.
Mooy lan? Waaw, ma tegal loolu waaye.
Li may yab saane yëpp xam naa ne li may wax moom dëgg la moom.
Ah.
Kii seytaane la, bu ko déglu.
Yow yaa war a changé, yaa war a xool ci kii comme que kii changé yow yaa war a changé yow.
Non, defal ni moom nag, comme que bëgg ngeen a nekk nag, il faut nga def ni moom de.
Waaw mère, lii yëfu mag la.
Ah.
Lii yëfu mag la, dañ koy bàyyi mag ñi.
Booy, tey sax dama lay ñëf, dama lay ñëf tey nga gën jëmi.
Baal ma, baal ma.
Tey dañ may tey dañ may
Ëpp naa def, bul dugg ci yooyu.
Xam nga ci weeru koor lañ nekk.
Bul dugg ci yooyu, ci weeru koor lañ nekk.
Baal ma.
May ma balaa maa jóg sax.
Eh, may kii mu jàll, may ko mu jàll.
Abal ma sama kër. Abal ma sama kër.
Waaw, après dañuy déggante, dégg nga.
Demal sa yoon. Ci seytaane nga trop.
Lii Sénégal ñoo ngi ñëw, bàyyi ma war koor gi, dara du yomb.
Mbokk yi, abonné leen ci seen Info 7 TV.
Weeru koor moom daanaka yërmande suñu borom. Lii moom da ciy baax.
Lii daal moom naa ko Waaye
Waaye li nga def moom ñaaw na trop. Li nga def moom ñaaw na.
Ñëwal ni, ñëwal ni, ñëwal.
Waaw, lii lu mu doon? Lii lu mu doon?
Toogal ne, toogal ne, toogal ne.
Def leen lim leen
Distance bi. Toogal ne. Mbaw.
Ay.
Mbaw. Dinañ la teg loxo, Mbaw. Lii ngay def tegoo ko fenn, Mbaw.
Ah yow, waa kër gi toog. Ñun famille lañu.
Mbaw, li ngeen def tegoo ko fenn. Tey.
Lii lu mu doon nii?
Tey. Tey. Tey amul kumba, déglu ma, amul kumba, amul xadi. Man faral ma kenn. Lii ngeen def tegu leen ko ci yoon. Xam ngeen ne Covid 19 bi mu ngi faagaagal réew mi.
Yow yow.
Non, déglu ma rek, déglu ma, dana tàng. Ñeenti cas communautaire tey jii wax nañu ko fi ci biir dëkk bi.
Kaalan.
Fekk cas yoo xam ne Corona bi jeexu, mu ngi ci réew mi.
Corona bi jeex.
Mbaw, nii ma fekkee sa doom ji tey neex na ma lool, waaye fii nii ngeen def dara neexuma ci. Distance yi respecté leen ko, au moins ngeen di sorente 1 mètre, di yor masque yi bu ngeen di génnati.
Dëgg la.
Man mënuma am lu ma saf. Ba nga lii kilifa na sol lii.
Ah tey daal nijaay fii li muy indi am na
Kilifa na sol lii. Muy lifir lifir yi ñëw ne jàpp sama kër yi am
Lii dara nekk yow da nga ci jamono trop, lii dara nekk.
Lii damaa yaakaar
Dafa tàng waaye man xoolal. Dafa tàng ñoo.
Dama koo jiit man mbir mi sax dama koo jiital.
Kilifa da ngay doon kilifa.
Dama koo jiital sax, mbir mi dama koo jiital.
Léegi heure bi jot kay ay.
Lii moom sëy moom boo ko dee sol moom dootoo ñëw sama kër gi.
Mbaw, mbaw, bu
Kilifa day doon di xam ne kilifa.
Mag kenn du ko rusloo, Mbaw. Man damaa juum, xam nga ne lii mosuma koo sol Acha Aïcha.
Coow li jaru ko, coow li
Moo tax wax naa ko ko.
Lu baax na.
Lii du dara.
Waaw, man lu ma man mbaw lii
Tey waxtu jot a ngi mu ngi waaj a jot demul fenn.
Di loolu li man mbabar la wala sax ca kaay.
Ah Papa Mor kay, yow kenn xamul loo solo, wax dëgg neex Yàlla.
Lii daal xam naa tey koor gi la jàpp rek nga
Am na nu ko xele yi doon tudde, waaye njaboot gi tax mënuma la ko wax.
Ah, kon de bu ko fi wax danga woor, doo woor ba dese 5 minutes moom di ko yàq.
Man de lii moom wax dëgg du xam nga fu ma toog man de. Ah, waaye mbaw mbaw mbaw, ah, yàgg naa ci dara mbaw.
Ay waay, ñii kañ lañu nekk ay.
Cey mbaw, cey mbaw, lii. Xool liggéey Xelil sama doom bi te fu ma la fekkee baax na.
Seen diggante de.
Eh, indil pañe mburu ba.
Mosul am njëriñ nag.
Man ne la eh.
Saa bu ñëw, saa bu takkoon dali ne
Mooy une minute boo dogee daw jëli pañe ba gaaw.
Waaw, incha Allah.
Saa bu ma takkoon dali ne ko ñu dem entraînement.
Bu la déglu seen baay.
Mu ne ma defuma ndax damay bañ su ma dee di sonal ña may
Ba heure yaay.
Est-ce que xam nga leen?
Yéeme na daal moom.
Est-ce que xam nga leen?
Mooy
Sa soxna sii yow ragal moo tax. Ah, rus naa, rus naa, ah, rus naa, Waaw, rus naa la.
Ay, ay, ay. Moo am na yoo xam ne jarul di sulli de.
Ma ne eh.
Eh, am na yoo xam ne jarul di Ay mag ngeen.
Na wax su waxee
Ay sa noppi naa.
Ay mag ngeen.
Ay sa noppi naa.
Na wax su waxee na wax.
Looy wax?
Bu fi wax.
Man yaa def na.
Waaye may leen ñu ba ñu ndogu ba pare ngir Yàlla.
Noppi naa.
Ban heure moo jot?
Noppi naa.
Moo gën nag.
Daa jota.
Ana ndox mi?
Ma ne la eh.
Sunu organisé bi nu mu demee nii?
Ma ne la dog jot na.
Taxawal, taxawal.
Kii Papa Mor la.
Waa café fa mu ne woon ba léegi de.
Bismillah, bismillah. Dog fii ci kër Baye Mbow ak li ko wër. Eh, Sénégal
Ñoo ngi ñëw. Baye Mbow ak koor gi dara du yomb.
Mbokk yi, abonné leen ci seen Info 7 TV